Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen sant, di leen wax ne ni dal leen jàmm Kër Ndiaye Lo. Tey nag waa Femme Action ñoo ñëw seet si waa GIE waa Kumba, seet si leen, may leen ay kit yoo xam ne am na javel, am na savon, am na gel hydroalcoolique, am na ay masque.
Man la Fatou Marie Taw Ndiaye, madame Sène, vice-présidente au bureau Femme Action. GIE Waaw Kumba moom dañ fi ñëw tey parce que suñu secrétaire général Femme Action moom mooy présidente GIE bi. Waaye bu ñu jógee ci lii nii, incha Allah dañuy dem Wakam, parce que man Wakam laa dëkk, am na foofu tam ay femmes yu ñu fay xaar pour ñu distribuer leen. Suba incha Allah dañu war a dem ba Parcelle pour yóbbu fa distribution. Femme Action fu ñu nekk nii, programme bii nii dafa nekk programme mu mbas bi, mais bu ñu ci jógee dañu xalaat tam defaraat yeneen programme. Programme yooyu nag, yenn ñi renforcement de capacité ci la bokk, yeneen ñi tamit jàppale ay GIE pour ñoom ñu gën a am doole.
Man maa ngi tudd Fatou Dem Diop, bokk ci GIE Waaw Kumba. Naa fi joué rôle secrétaire général ak personne ressource, en même temps accompagnant la formatrice.
Man la Maymouna Ndiaye, formatrice, nekk SEDAF bu Bambilor, bokk ci GIE waa Kumba. Tey jii nag waa Femme Action ñoo fi ñëwoon doon ñu jàppale si ay kit, ndax feebar bi métti na métti goo xamante ne rek fu nekk waaye nga fa bay sa bopp. Ñoom nag ñu jóg rek ñëw tey jii pour jàppale si ñu. Ñu di leen ci sant, di leen si gërëm, di leen si ñaanal. Yal nañu yokk ba yëg ko, ndax njaboot moom ku ko dimbali si njabootam rek yow yaay ki ko bëgg.
Je me nomme Madame Kama Awa Ndaw, je suis infirmière à l'hôpital Youssou Mbargane. Kon don yi nga xam ne moom la ñu waa Femme d'Action defal dafa am importance, surtout man mi nga xam ne damay am contact ak maladie. Ma leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen remercier ci geste bu noble bi ngeen def.
Je suis enseignante, secrétaire surveillante au CM de Kër Ndiaye Lo, qui gère des élèves de troisième. Actuellement maa ngi am 251 candidats. Te dès lundi matin, dès mardi matin, incha Allah dinañ jaar sama bureau pour la régularisation de leur dossier. Kon lii ma am ak néew dina ma permettre ñu raxas ci laal ci gel bi, sensibiliser, di ma permettre au fur et à mesure may sensibiliser waaye élèves yi le temps ñu rejoindre seen classe.
Ñu ne ñu ngi rafetlu lii, ndax ñun daa man defe naa pour man lañ ko defal, ndax maa ngi yor doom yoo xam ne ñu war a def examen te du benn du ñaar. Kon lii ngeen ñu defal dañuy di gërëm, di leen sant, day ñaan Yàlla, Yàlla may leen wér a gudd fan, mosoon ci feebar bii, Yàlla dàqal ñu ko. Madame Fall nag dañ koy ñaanal Yàlla, lépp gu mu bugg Yàlla na ko Yàlla defal, ndax lu ñu jóg lépp lu ñu junj rek buñ ko seetee rek suñu mbégte lay doon ak suñu njariñ. Ndax ko yor ñeenti doom war a dem defi examen pour nga utal ko mas ak lu muy sangu raxasu dafa jafe, mu dox ba indi la loolu. Kon ñu ko ñaanal Yàlla gudd fan.
Góor baax na, jigéen baax na, mais gëm naa ko tey su ma gisee waa Action Femme Action ñu xool xam ni mbir mi metti na, mbas mi metti na ci ñëpp, ñu ñëw ciblé jigéen ñi, jàppale leen, dimbali leen, loolu dama ciy kontaan. Parce que ku ne jigéen na njaboot, jigéen ñi ñooy dem ci marché yi, te gis nga marché yi ni ñuy mel, te dafa am ñoo xam ni vraiment boo leen jàppalee, jàppale nga ñëpp muy jigéen.